Blâmer ku ñu ketal, parce que àdduna lépp ndimbalante la. Li waali ne peccum liir bu neexee rek nday jaa taxaw. Te àdduna képp ku dem dañ laa bëmax. Tey mun nga liggéey, mais la ngay liggéey ak revenu ba du la mun a dimbali ba nga mun a denc IPRES wala nga dencal santé, ba tax tey soo feebaree, surtout yenn feebar yi nga xam ne ni ay millions yu millions lay laaj, doo ko mën. Les hauts fonctionnaires, da ngay gis ni ñoom sax dañuy am problème boobu. Waxuma la ki nga xam ne nii tey mu am cachet, ginnaaw suba am cachet. Il faut que les gens di comprendre aussi les artistes. Artistes yi amuñu cachet mensuel, amuñu salaire. Tey dañuy jouer ci benn série mu neex, ñu am fa benn 500 000, daw jënd ciment, daw jënd ki tabax benn néeg wala def fondation, toog 6 mois galéré. Soo moytul kër googu ñu defoon ak fondation boobu, billaay wallaay taalaay, soo moytul ñu jaayaat. Léegi nag kooku noonu lay doxee, parce que l'art ne paye pas son homme ici au Sénégal. Certains ñoo ci gis seen bopp, certains gis ñu seen bopp. Foofu nga am loo ko booleel.
Est-ce que loolu yoon la tamit, nga nekk ci benn troupe?